Jërë ngeen jëf amee internet live Sénégal TV, dal leen ak jàmm ci tënku xibaar yi. La ca gën a fës tey na ma ko jukki bokk na ci moom la di Thierno Alassane Sall di ñaawlu doxalinu li nga xam ne moo di gouvernement bu fi nekk, ba sax du doon duppee li nga xam ne moo di ab gouvernement bu nga xam ne amuñu rek yenn pexe, un gouvernement sans solution, loolu rek la ko daal duppee. Ba tax sax mi samp laaj di demander li nga xamante ne si moo di diggee ñu daal digoon ñi nga xamante ne si moo di askanu Sénégal, ñoom ñu di gouvernement fan lañ toll, mu di Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne moom rek daal di jiital. Moom mi di njiital Parti de la République des valeurs Réewum Ngor, Thierno Alassane Sall, daal dina koy critiquer bu baax a baax doxalin bi nga xamante ne si moom li di l'actuel premier ministre sénégalais noonu rek lay daal di fas yéene doxe ak ñi nga xamante ne si ñoo di askanu sénégalais. Loolee nag mu ngi ko daal di xamle ci ab live boo nga xam ne doon na ko def ci li ci Facebook. Moom ne itam daal dinay ñaawlu li nga xam ne moo di ay dépenses yoo nga xam ne daal dinay bari loolu ci biir gouvernement bi, lu ci demee ni li nga xamante ne si moo di ay séjour coûteux te ñu koy def ci yenn yoo nga xamante ne si moo di ay hôtel yu luxe. Waaye itamit bokk na ci li nga xamante ne si moo di attribution projet yi nga xam ne moo daal di ñeel mbirum 2 525 000 logements yoo nga xamante ne si dañ ko daal di jox ñi nga xam ne ñoo di ay entreprise française. Loolee nekk ay mbir yoo xamante ne si moom la di tas mu ngi koy daal di ñaaw lu baax a baax, ba tax sax mu di ko jugé ni mbir moom rek dafa daal di contradictoire ak li nga xamante ni si moo di ay discours souverainiste yoo nga xamante ni si ñoom ñu di ngànk nguur gi doon nañ ko fax ci ay jamono. Moom la di Thierno Alassane Sall daal dinay opposé wu bu baax a baax ci li nga xamante ne si moo daal di ñeel gone yi nga xam daal leen yóbbu ca Espagne rek ngir ñu daal di fay amal la nga xam ne moo di ay travaux agricoles. Mu sàppi sax boobu lépp situation, moom di njiital RV di République des valeurs jàpp na ni rek boobu lépp gouvernement ñu ngi amuñu yenn pexe rek ngir daal di wallu Sénégal ci jafe-jafe yi nga xamante ne si ñu ngi koy dund. Mu jàpp itam yooyu urgence dafa nekk ailleurs, ba tax ñi nga xamante ne si ñoo di premier ministre ak itam gouvernement waruñoo taxaw baax a baax ci li nga xam ne moo di yitte réew mi. Leneen itam ci biir xibaar mu daal di ñeel li nga xam ne moo di mbirum West Africa Energy, moom njiit la di Samuel Sarr mën na ni rek dina daal di fas yéene janoog ñi nga xam ne moo di juge d'instruction bu deuxième cabinet le 12 février, tu ma nekk 15 ci weeru février bi la ñu rek daal di nekk. Ma ne sax boobu date audition daal dinañ ko fixé ginnaaw ba moom la ñu daal di koy lànk lii di liberté provisoire bi nga xam ne ñi di ay avocat am doon nañ ko daal di sàkku. Ñu sukkandikoo ci Les Échos, mu daal di xam ne boobu lépp xibaar lañ ca mën a jàpp nag bokk na ci moom la di juge d'instruction bu deuxième cabinet bu tribunal bu Ndakaaru daal dina fas yéene fixé li nga xam ne moo di boobu lépp audience, waaye tamit li nga xam ne moo di confrontation ñeel moom li ki nga xam ne moo di Samuel Sarr ak ki nga xam ne moo ko rek daal di tuumaal. Lañ ca mën a jàpp itam bokk na ci moom mi nga xamante ni si moo di Samuel Sarr, kii di Moustapha Ndiaye moo ko rek daal di accusé woon laa di ñeel li nga xam ne moo di d'abus de biens sociaux, li nga xam ne moo daal di ñeel ak koppar gu toll ci 8 milliards de francs CFA suñu ay koppar. Leneen itam ci biir xibaar mu daal di ñeel mbirum blanchissement des capitaux, mbirum Mouhamadou Ngom, ñu gën koo xam ci Farba Ngom, moom mi li ginnaaw rek ba ñu daal di lever li nga xam ne moo di son immunité parlementaire. Mën nañu nag moom la ay dossier ñu ngi ko daal di jébbal li nga xamante ne si moo di DIC, di Division des investigations criminelles. Loolee nag mu ngi daal di ñeel li nga xam ne moo di mbirum 125 milliards de francs CFA suñu ay koppar. Ñoom sax mu ngi leen di rapport scientifique di li nga xamante ne si moo di Cellule nationale de traitement des informations financières, ñoom ñu la rek ñoo ko daal di fësaloon. Moom le parquet financier bi nag daal dina mandaté ñi nga xam ne moo di Division des investigations criminelles ngir rek ñu daal di wéyal boobule mbir. Kon mën nañoo jàpp ni mi nga xamante ne si moom la di Farba Ngom dina dekk daal di recevoir li nga xamante ne si moo di ab convocation dans les prochains jours à venir. Ñu daal di koy jeexale li nga xam ne moo publication des médias reconnus par l'État du Sénégal. Mu mel ni daal di ci ñimeeku ñeen ñoo nga xamante ni si ñu mi rek dañoo daal di frustré ci boobu lépp conférence de presse boo nga xam ni moom mi di autorité étatique yu réewum Sénégal doon nañ ko daal di def. Mu mel ni moom la di Dakar Actu nekk média boo nga xamante ni si nemmeeku nañ ko baax a baax ci liggéey boo nga xamante ni si mi ngi ko doon def ci biir paysage médiatique bi. Moom la di ki nga xamante ni si moo di ministre de la Communication, des Télécommunications et du Numérique daal dina koy ñàkk reconnaître ci média yi nga xamante ni si ñoom ñu daal di leen di bàyyi xel ci réewum Sénégal. Ñoom nag ñu jàpp ni loolee c'est une volonté manifeste ngir rek daal di marginaliser li nga xam ne moo di boobu lépp média. Pourtant la ci mën a jàpp moom di Dakar Actu daal dinay fournir lépp loo nga xamante ni si moo di ay pièces ak ay documents yoo nga xamante ni si ñoom ñii di autorité daal woon nañ koy demander. Ñoom nag ñu jàpp ni boobu lépp situation la ñu jël ab dogal rek ngir daal di génn réew mi, gàddaay ngir dem ci meneen réew moo nga xamante ni si jàpp nañ li nga xam ne moo di liberté de la presse ak itam liberté d'entreprendre. Loolee rek nekk na fa ab réalité. Lii moo fi rusandi woon ci wàllu xibaar, jox leen di daje beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.